Rek Yàlla mi may ndam, ndam ñu bàkku, Yàlla mi may ndam, Yàlla ñu Yàlla may ndam. Jëm jëm ci neex naa bëri daaw la am jom, da ngay wàcc tolloo moom rek, bàyyi benn sa benn gauche muy dem. Bu dee Bakar ñeneen am na koy mën a gis.
Ndax assisté nga Ahmed Deme ci préparation bi ba xam moom pare na wala pare?
Non, man ñàkk bañ a Ahmed Deme sama doom la, samay doom la, sama alal, sama alal du ma ko
Kon physiquement pare na.
Pare na physiquement, moralement, ci doole, ci kattan ak ci mystique. Di ñaan nag Yàlla mi ànd ak jàmm yàmm doomu aadama, Yàlla na Yàlla ànd ak ñun tey.
Am na ñu jàpp ne xeex mooy avantage am ci combat bi, teel a jàppante gënul ci moom parce que adversaire moom moo ko.
Loolu lañ xalaat rek, mais bu si jàppante ñu xam ni ëpp ñu doole. C'est que liñ ko koy erreur yi ñu koy bëreloo lañ ko wax pour mu bañ ko bëree. Xam nga, pour mu bañ waa ji féete ko suuf, ndax waa ji boo koy jël day ñëw bu ko tànn jëm laa war a ndomba. Ndax xam nga analysé nañ ko, Yàlla rek la am dee ko jam, te waa ji gis nañ ko dafa yokk maasam, te lii mu yokk xamuñu ndax bokk na ci moom wala déet. Moo tax nañ ko may temps, may loo ko temps, ndax lii doole la war.
Heure bi mbër lan la yëg?
Bëri bi yëpp man moo ma daan rek caaro yóbbu leen ndam la laa lay yëg. Ah, man su ma daan bëre heure bi bu tollee fii dajeeg sama adversaire du ma ko daan ko yóbbu ndam caaro, loolu la daan def.
Heure bi mbër du tiit wala mbër?
Non, man amu pression. Boo gëmee Yàlla wóolu ko. Te Ahmed Sène, xam nga kan ngay tiital? Mbër bi nangu la entraîné, toog di yàcc yesal nga yesal kooku rek ngay may muy am combat ngay tiital. Mais boo yii ay Ahmed Deme, ay Reug Reug, xam nga, ay Pape, ay Brise de Mer, ñooñu ñu am combat mu may ma stress, ndax damay xam ne dañuy tàggat seen yaram.
Le 30 juillet, Garga de ambulance, combat boobu
Ah, combat la nag. Dañuy wax ne CNG nañ bàyyi booy bi, nañ bàyyi booy bi mu liggéey. Xam nga, doomu père ba man xale la nekk si yoonam, mënoo def leneen, ñëw dugg si làmb, nañ ko bàyyi. Te CNG seen mandat sax jeex na, bu mu taxaw wax nag nañ bàyyi booy bi liggéey.
Jërëjëf. Khadim Ndiaye.
Yàlla yàlla ànd ak
Dañuy xool ñaari mbër yi rek. Ku ci nekk wax sa xalaat. Chaque combat nag léegi dañuy xool ñaari mbër yi. Ku ci nekk wax sa xalaat.
Après ngeen def conclusion.
Xoolal Ahmed Deme. Ahmed Deme, Ahmed Deme, Ahmed Deme, combat bi bu nga ko bëri combat bu gaaw.
Yow loolu nga gis.
Xamul tax.
Waaw.
Daa war a am distance ci diggante ma Jam Thierry.
Pour que d'accord nga lool.
Waaw, bon.
Xamul tax.
Waaw.
Balaa buur a ñàkk a d'accord.
Waaw.
Jam Thierry, Jam Thierry Combat rapproché ci loxo moo ko arrangé. Dégg nga baax li ma la wax.
Loolu d'accord.
Combat rapproché boo xam ne loxo moo koy terminé.
D'accord naa loolu. Loolu d'accord.
Mais bu Ahmed Deme bëri à distance, Jam Thierry du bëri, du xeex.
Du bëre, du xeex.
Te dina ko mën a touché ba lamb yàqu. Mooy heure ci Ahmed Deme.
Waaw, mais man gisuma ni dafa war a bëree Jam Thierry à l'usure. Man dama gis ni Jam Thierry, la majeure partie, boo teelee fitel jaar mu jaay bëre.
Moo tax.
Moo tax gisuma ni Ahmed dafa war a dem à l'usure. Maa Ahmed na fitel jaar.
Non, Ahmed na dem, na bëri latéral, bu mu bëri ci digg géew.
Waaw, mais na fitel jaar.
Na bëri lang ba combat bi si ci saako yi, mu bëri distance. Xam nga tax mu war a loolu?
Waaw.
Moom am na possibilité boo xam ne mën naa dóor Jam Thierry, Jam Thierry du fayu bu xeexee à distance. Il faut Ahmed Deme moo war na bëri Jam Thierry te dumawu ko, moo war na jàpp te du dumawu ko.
D'accord nga loolu?
D'accord na.
Cey ñaari
Moo tax may la su fitelee jaar.
Waaw.
Jam Thierry jaay bëre.
Cey sama ñaari gaay yi.